Yi gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Bis yi ci at mu jot danañ waxtaane fu bari. Néew na jataayu jullit buy daje ba dem te tudduñu fa lu jëm ci weeru koor. Bokk yi, daaw ba ren ku waaru wutit waaru jot na. Xamuñu ne daaw ba ren lu ca waay doonoon ndaw ndaw am na lu yées ci ak ndawam, ndax am at topp na ca, mi ngi dox jëm ci tële. Lu ca waay amoon am kàttanuk yaram akuk wér, na ko wóor ne dox na at moo xam ne mi ngi jëm ci néew kàttan ak dox jëm ci wéradi. Waaye it atum lëmm yées na ci lañ fi waroon a dund. Loolu la muy tekki mooy suñu dig mi gën di jege si. Kon boog buñ xamee ne àdduna kenn desu fi, ñépp dañu fiy jóge di dem, ak nu nit ki darajaam mën a toll, lu mu yàgg-yàgg dañuy xëy bis rek ku ko tudd ñu ne rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu, bu fekkee ku ko jar la. Waaye lu fi waaye am am kàttan it, da ngay dégg ñu ne ancien nangam. Kon boog ki fi deseli daaw ba ren na waaru ci ñi fi nekkoon ak moom daaw te nekkuñu fi ren. Ki nga xam ne it ren fekk na ko fi ni moom te am na gàllankoor boo xam ne wóor na ko ne du mën a woor it, moom na waaru ci kooki te fas yéene woor moom. Am na kook bu masaan wax, boo mokkul alquran da ngay def ne alquran lay wax, moom la ñuy wax ab xakim. Nee na ku yëkkati ay wagg naan maa ngi nii, naan moo ngi nii, moom moo toll nii ci àdduna ndax ak palam, ne ko Firawna bu xelam daju dara nga nettali ko lëf ci nguurug Firawna ga fu mu mujj fenn. Laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin. Foofu la Firawna mujj. Ba cëgg demee ba desatu ci guy, mu ne ay la yéwén, texut mu nangu mukk ne Yàlla mooy Yàlla. La gaa yi gëm la wax léegi léegi boog gëm na la gaa yi gëm. Gaa yan koo xam ne mosoo koo nawloo, boo demee ba naan gëm naa li diw gëm, ñàkk pexe fa sës. Yàlla ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Waaye nee na ku lay jaay na nii la toll ndax daa bari alalit, ne ko xanaa déggoo qissatu Qaaruuna? Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa baga alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa. Fa mujj mooy fa xasafna bihi wa bidaarihi al ard. Kon alal amul njariñ, waaye ku lay jaay aw askan wu baax it, mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woon léegi li la dese mooy neel amantu billahi wa bi rasulihi képp, laa ilaha illa allah, sa mbir jag. Mu ne càll ba yàgg mu ne jomb na ko, na dee ci, na faatu ci gannaaw mbokkum yonent bi, na faatu ci la ma muy gëmoon. Yàlla ne ko ah, dangaa yaakaar ne ku la soob mu mel na la sooba, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yashaau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kon dayob àdduna ak alal ak juddu bu rëy amul njariñ. Yàgg-yàgg rahimahullah wala laanatullahi alayhi rek, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Kon boog ki nar a am ndimbal dëgg-dëgg mooy koo xam ne day xool kim jàkkaar lool, xool la ko Yàlla teg te mënu koo teggi, mu waaru ca. Ndax ku Yàlla teg gàllankoorub yaram ba munta woor, nit ko war na cee waaru ba xam moom bu wóorut koor gii di ñëw bu jàllee fu mu koy fekk ak ci lu mu koy fekk. Bu fekkee mi ngi ko wér, lu koy tee woor, na waaru ci ki nga xam ne waroon nag moom daaw te mënatu ko ren. Kii ko mënatu ren bu wóorutoon daaw nag, nu muy demee, lu muy yëg? Faw mu yëg dara. Ndax su ma dundoon ba génn ci joo dégg wolof nee na du suma ko dolli moo ciy topp. Am na wéréd yoo xam ne du tàggoog nit moom ba bañ koy wërale suuf wet yépp, kaw ak suuf ak ndeyjoor ak càmmooñ. Moo tax tedd nga ju dul jeex, koom mu dul jeex di fi nekk ba faw, Yàlla rek moo ko moom. Moom daal am na ko dañ ko doon mbugal ba dara deseetu ko lu dul dee. Ñépp di tàccu naan mbugal mi ñu ko teg tubaarkàlla, mbugal mi ñu ko teg ba mi ngi nii di bëgg a dee fi mu ne nii, da doon jaay jaay yu amut waaye mi ngi bëgg a dee fi mu ne. Yàlla ne ko ne leen afa in mitta fahumul xaaliduun, demal ak maa ngi ñëw dong la, maa ngi nii dem waaye dama leen fay xaare rek, waaye da ngeen ma fa mas a fekk. Yàlla du fi béelal kenn, béel mooy koo xam ne du fi jóge. Alxuluud lillah. Wa ma ja'alna li basharin min qablika alxulda afa in mitta fahumul xaaliduun. Kullu nafsin daiqatul mawt. Kon ñu xam ne daaw ba ren buñ ko niróolee ak basang, basang gu ñuy tàllal wala tàppi, nañu wóor ne lem nañ ca fukki lem-lem ak ñaar yoo xam ne duutu dellu si waat. La génn góor kuñ xam aw turam ak santam da ko misaaloon bu yàgg ci dunduk àdduna, daa wéré di woon, léeg-léeg ñu fàttali ko loola. Ku amuk wér ak jaamu Yàlla jub si, gaawal fas ko yéenee màng. Kuy wutit na nga ca teey, wut ko na nga ko war a wute. Daa wéré di ba ne laaj ku ko seeti mu ne nañ ko ñaanal Yàlla mu faatu. Ñu bari bu ñu wéradee dañuy ñaan ku leen ñaanal ñu wér, waaye moom da doon ñaan faatu. La ko waral mooy nee na daa gis mel ni ku jaar ci ab pont, bridge, mooy kuy dem Poroxaan wala Gàmbi buy génn Kawlax, yoon woowu muy jaar di tiim ndox moo tudd ab pont. Te lu mu romb rek taxañ nañ ko, te agsi na fi mu jeexe, te ma ngay dégg ca suuf coow yoo xam ne mosu koo dégg, te ab nopp mënu ca dégg lenn te du moywul. Rawati nag sàkket yi nga xam ne moo ko wër ci néeg bi mu tëdd ci l'hôpital bi, miir yi fu mu wëlbati ko ñu koy laaj sa alal ji foo ko jële ak loo ci defagun. Saa bu gëmmee ñi muy gis day gën a leer ci ab gëtam, ndax fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulub allati fi sudur. Kon foofa ku fa àggagut di tàllali tànk muy tàlli, di xool, di gis, di jéer, di ko séen, di ko xàmmee. Boo dugalee ci sa gémmiñ dara nga taf, nga xam xàmmee tàng na ak sedd na, kaani la wala suukar la. Koor gaa ngi ñëw. 12 weer jàll na yoo xam ne lu ci waay defutoon jeex na, dutu ñëwaat. Te kat li fi jot jaar ci ay xew-xew ak lu nit def lépp ma ngi ñu tënk ci ay téere yoo xam ne yii ëllëg kenn ku ne mooy jàng bosam. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Kenn soxlawu fa comptable, kenn ku nekk yaay doon sa comptable bopp. Ndax àdduna da ngay dégg ñu naan diw dañ ko doon audité, mooy di ko déglu muy wax, léeg-léeg mu làq dara loo xam ne kenn xamu ko ku dul Yàlla ak moom. Waaye kero Yàlla danaan: al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Du laaj Nit ki muy dégg ci noppam di wax ci làmmiñam, waaye cër yi la leen, cër yi doon jëf lay laaj. Day taf gémmiñ gi naan tànk foo demoon, mu ne barab sàngam, gët loo doon xool nangam, nopp loo doon déglu nangam, ba cër yi jeex. Suy bëgg a xuloog jëmmam ji naan lima shahidtum alayna, lu tax ngeen di ma seereel lii? Ñu ne ko ah, ki la daan wax loo kat moo nu wax loo, te ku mu wax loo nga wax. Qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun. Wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum. Kon boog nañ ko waajal. Nit ñi li ëpp ci li ñuy fàttaliku ci li weesu woon daaw mooy ca xew-xew yu neex ya rek képp. Da ngay dégg sax ñu naan bu ñuy nettali laaxub daaw ba cafaay laa taxoon, cafaay la lam àndaloon, ñu di ko taqamti ko ba léegi. Fàtte nañ ne ñu ngi jëm ci seen dund foo xam ne fii dara dut saf ci sa gémmiñ gi dara. La mu gënoon a bëgg moom lay gën a bañ, ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ, du nangu daal kenn jege ko. Koo xam ne ñam gënoon a bëgg lay gën a bañ, kon bëggut ku ko jege. Lam gënoon a bëgg ci lu muy lekk moom lay gën a bañ, kon bëggutatul lekk. Fa mu gënoon a bëgg ci fu muy toog ba muy dund moom lay gën a bañ, mooy fu sedd fa, fu muy jëm fu tàng fa. Loo taal mu ne fay leen, du làmp, du ventilateur, du climatiseur, du rajo, du télévision. Kooku kon dara wutalewu ko ak ki ma junj léegi na daa gis ne lu mu romb taxañ nañ ko te léegi tey mu àgg ca ndatti la. Kon boog nañu ko waajal. Suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy lan? Mooy teg sa tànk fa ko Yàlla teglu rek, tey xool ëllëg, di jéer jëm ëllëg, te fas yéene ëllëg joojee ku fa àgg fekk yónnee na fa lu ne gàññ. Fret na fret, ñiy tukki xam nañ ko, mooy peese sa bagage dem sa loxoy neen. Yàlla na doon bagage boo xam ne bu ñu ko tàqartee ci pénc ma rek ñëpp mën koo xool. Nee na it na ngeen ragal Yàlla te bàyyi xel te jàpp xel bis boo xam ne bii kenn ci yéen du ko wàlle, ñépp ay teewandoo, te kenn ku ci nekk it la nga fa feretoon dong boo demee moom la ñuy teg ci sa loxo. Kenn du ne yóbbaaleel ma lii. Nit ki mën naa dem la ko fay fekk di ko fa fekk, waaye kenn du ko yóbbante dara naa ko joxal ma ko diw. Du ne it lii mënuma ko ñàkk yóbbaale, la muy am am na ko ba noppi. Kon boog bokk yi, jaamu Yàlla gu mag mi ngi jub si, muy weeru koor. Fan yu néew, ku mu fekk nga amug wér, gaawal. Ku ca amoon bis bu mu war a fay, na gaaw fay bi mu mënee fay. Ndax kat Yàlla nee na ci alxuraan, léeg-léeg nit ki dee dëgmal ko, mu naan Yàlla may ma ma àggale lii, na ko may mu àggale nangam, mu ne ko déedéet. Xata ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuuni laalli acmalu saalixan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun huwa xaailuha. Ku dëgmal barsax amatul wàññiku. Wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubaasuun. Li ma doon wax ne aw askan alal amul njariñ, Yàlla nee na bis penc duñ laaj ku la jur, lañ fay laaj mooy ana loo gëmoon Yàlla, ana luy sab téere alquran, ana ku doon sab yonent Muhammad. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam.